Mbokk yi, ba tey ñi ngi ci gàmmo gi nga xam ne mooy Alaaji Askia Touré ànd koog soxnaam Ajaratu Ngoy Fall. Tey ñun ñu baax ñëpp ñi ñu xam ci réew mi ñi ngi fi, ndax ñoom ñoo mel noonu. Kenn ci ñooñu nag di sunu yaay, di suñu lépp, di soxna Aïda Saliou mu Serigne Saliou Mbacké. Ñëpp xam ko ci réew mi, dootuñu ko présenté ndax ay jalooreem. Ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax a baax. Li moom sama yëf la, moom samay sit lañ.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ni nga def nii ci balan lu mu?
Waaw, woote Serigne Saliou la. Sëñ Saliou bu nu wootee ngir Serigne Saliou rek, damaa war a teel, war a mujje, ndax moom rek laa am. Moo ma dimbali.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, doo ci sori, kooku moom xam naa ne doo ci sori. Ni ma ko waxee, nga wuyu si Ajaratu Ngoy Fall, seen kóllëre, seen ànd mu nekk lu rafet.
Non, lépp li ci biir sax dañu koy seedal sëriñ bu tedd bi rek di Sëriñ Saliou. Waaw, ci mbaax, ci bëgg ma, ci invité ma ak soññe. Man du fépp laay dem, waaye ku ma woo ci Sëriñ Saliou, soo ma woowul sax ma wuy si la, rawatina nag ñu woo ma, jox ma sama cër, jox ma sama wàccuwaay, xam nan la toll ci ñoom, ñu xam ne man taalibe Serigne Saliou laa, ñu bëgg ma bëgguk Serigne Saliou, kon ñëw rek a ma war.
Ndeysaan. Soxna Aïda Saliou, toujours bu ñuy seetaan ay vidéo am, ñu bari dañ ciy jànge.
Yaay laa aussi, damaa yor borom kër bi ma dee tuut ba léegi, fi ma nekkoon fa laa ne di yaay. Kon man soññe rek a ma war. Sénégal bëgg ma, am fuñ ma teg. Waaw, tey fii ma toog nii, ñee ngi tuur ay xéewal, ñii di jooy, ñii di am cofeel. Loolu cofeel la. Cofeel na ku la ko def mënoo koo fay. Kon man maa desee sénégalais yi, mais sénégalais yi desee la tuñ ma dara. Lu baax ñu ne Soxna Aïda, lu rafet ñu ne Soxna Aïda. Kon mënu maa fay sénégalais yi. International nag. Waaw, mënu ma fay kenn daal. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, di am mbégte bu baax.
Barki démb gis naan la nga wax ci sa doom Wally Seck, comme d'habitude bi coow li baree ci moom.
Waaw, ku la teral moo la tëral. Kooku c'est mon fils Wally Seck. Kooku sama ko woowee sama xol day neex. Waaw, kooku sama doom la.
Sa doom la. Mu nekk sa doom, nga yéene ko jàmm, yéene ko lu baax. Boo gisee nit ñi di wax ci moom lii naka sudul noonu, nu mu lay def?
Damay xam ne tolluwaay bi la. Oto bi ci kanam la ñuy corné. Na doxal te liggéey. Te mi ngi ci yoon wi, fi mu teg loxoom baax na. Moom Baay Faal la. Na coow li yokk te ànd ak jàmm te ànd ak barke rek. Ñun baax na. Waaw, ku ñu coowul lijjanti wuñ la rek, jàppal ne nekkoo fenn. Waaye boo amee objet, coow li bari.
Ndeysaan. Le 1er janvier, loo ñu ciy wax?
Ah, di wax na ñëpp takku ñu def lu mel nii. Ah, dina doy waar daal. Yàlla na nu fekk te tal.
Amiin.
Te am jot te poos yi am xaalis.
Amiin.
Incha Allah.
Sama bis bi le 13 janvier bii di ñëw la.
Xanaa ma ñëw ak ku ma am ak ku ma bëgg ak ku ma yéene jàmm.
Mbaa xam nga ne yow yaay marraine bi?
Boo ma ko joxee ma xool ne mate naa ko, waaye est-ce que man du ma ci ndaw?
Romb nga ko sax.
Kon di nga ma gis.
Dinaa indi carte.
Man maa yaayu képp koo xam da ngay liggéey ci média di téye micro wala ngay téye caméra rek. Man sa yaay laa, sa sœur laa. Ndax Medoune Diouf, sama digganteeg moom, damay yaayu, damay goroom di sëram. Li mu doon ci mën a rëy. Ba pare ñu bokk liggéey bi te dara ñaawul.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Ba tey ni nu leen ko waxee ci gàmmo gi, ajaratu Ndare Baba kenn dootu ko présenté. Yaay Mor Mané, yaay Daba Sëy, macha Allah, di koo xam ne waxkatu lu baax la, jëfkatu lu baax la. Benn nawleem gënu ko ci wax lu baax. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Yaay, ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo ziar bi. Waaw, ndax ñun ñëpp sëñ Bamba la am.
Dëgg la de.
Kon maa ngi leen di delloo ziar bi. Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bi.
Nga wuy si tey Alaaji Askia Touré ak soxnaam Ajaratu Ngoy Fall ci màggal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, ñooñu bu ngeen ma ci woowee damay sawar, ndax gis nga Alaaji Askia mi, Yàlla damaa boole moom bu yàgg, sama càmmiñ, sama xarit, bëgg ma, bëgg sama njaboot. Da daan toog ba 2 heures du matin, 3 heures, mu ñëw ne Mor maa teg attaay ji. Mor teg attaay ji, Daba Sey di woy, may tagge. Bu ñëwee ma ne ko Seex Saliou la sa baay tudd.
Waaw.
Soxna Fall Jaxate yaayam.
Soxna Abdoulaye Mbacke la sa baay tudd. Soxna Mariama Jaxate la yaayam tudd. Ñoo bokk ndey ak baay. Mamadou Astou Touré seen baay tudd, ma nga ci may dun. Ma sata Binta dun baaba dikkee xarit caam ay meeru tàkko caam ma sata ba ca wërsëg wa. Waaye fàttewul dara. Ngoy na sama rakk ma maa ko yar ca Louga. Mu dëkk Paaline, mu dëkk Paaline. Parce que dem paasu Makka la ma may. Paasu Makka ak dawis la ma ngoy may ak jëkkëram. Louga laa jógee nii tubaarkàlla dem Paaline, wax naa ko ñëpp. Kon bu defee nii war naa mën a ne. Ngoy nag xam nga nu koy dollee, mu téye ngoy, mu téyel nu Askia ak téeméeri loxoom, ndax tubaarkàlla laaw la cat. Askia dafa yokk ci xar mi kawar. Ngoy yàgg naa bëgg lu baax, yàgg naa riis, yàgg naa juddu, waaye tubaab dañuy à côté d'un grand homme y a une grande dame. Kon noonu ñaanal Askia, yal na Yàlla guddal fanam, yokku suturaam, yokku teraangaam, yokku xéewalam.
Xanaa loolu de mën nga cee jaare ni Ajaratu Ngoy di mel.
Waaw.
Nga dénk ci sa doom yi.
Dëgg la.
Nu ñuy sëyee ci jamono ji.
Li may gën a dénk sama doom yi rek, nu gën a góorgóorlu rek. Ku ci yor jëkkër ju baax, nga téye ko te muñ te góorgóorlu, ndax jëkkër ju baax yombul, sag la, sutura la. Kon ku ci yor sa jëkkër ju baax, na nga ko téye sa téeméer loxo.
Kontaan nañ.
Sant rek.
Waaw.